Examen bi ak fraude bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci, rawatina affaire Khadim Mboup, di kooku nga xamante ni moom moo doon jàll examen bi ci place ki nga xamante ni nee nañ dañuy ngorowoo. Parce que xam nga ni jàkkaarloo na ak procureur ba noppi, ni ki ëllëg sax dinañ ko àtte ci tribunal bu Diourbel. Moom nag, li nga xamante ni moom lañ koy toppee mooy association de malfaiteurs, fraude aux examens, usurpation d'identité ak complicité. Ndax moom ak ki nga xamante ni, waaw, exactement, moom ak ki mu àndal, ñoom la ñu téendeegul. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille am, ñoom jël nañ avocat, maître Assane Dioma Ndiaye la ñu jël ngir mu layal ko. Ñoom itam ñu ngi am tiitaange que ni événement yi ak ni mu xewee ak ni ñu ciy waxee dina am ay njeexintal ci li nga xamante ni moom mooy seen xelu doom boobile. Ñu ngi wax sax naan li ñuy craindre fi ñu toll nii mooy un psychotraumatisme irrémédiable. Ñoom noonu lañ ko tuddee, loo xamante ni daal dina indi ay jafe-jafe ci xelu xale boobu noonu, ba xëy na bu génnee du doon ki mu doonoon. Mais lu si mënti am, jamono ji moom ñu ngi ko téendi foofee ci kaso bu Diourbel, le temps ñu koy àtte niki ëllëg ci tribunal bu dëkk ba.
Alaaji Ibou Fall.
Non, mais xam nga bii daf ñu xaw a jaaxal, ndaxte benn xale la. Ba pare dégguguñ ko, xëy na mës na am, mais dégguguñ ko, parce que leer na ma ne xam nga ñun fii déjà affaire këyit dañ ci xaw a doy waar. Këyitu juddu ak këyitu Sénégal, ñun dañ koy foye.
Dañ koy njuuj.
Ba nga xam ne ñu bare léegi-léeg dañuy tukki ci ay këyitu jàmbur wala ñuy dugg. Loolu moom déjà problème boobu am nañ ko. Mais leneen li nga xam ne ci man moo fi dul mbañ mooy nit def tuuxi duuna ndax mbëggeel. Gis nga dégâts yi ngay dégg ci dëkk bi, malversation yeeg yooyu, détournement yeeg, xam nga da nga koy lekk ak kenn. Soo laajtee ñu ne kii dafa am ndobante bu bees bu mu dugg wala yooyu la rek. C'est-à-dire bii daf ñu jaaxal ndaxte affaire njàng la ak yooyu ak examen. Mais soo xoolee ku ñu dénk kees fii mu lekk ko, soo laajtee ñu ne la dafa nekk ci ngoloru bees wala.
Kon yàgg na fi.
Lépp ci fi mbañ.
Lépp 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 ci soxna sa la.
Nobante rek.
Lépp ci nobante ba la.
Da rek dof.
Mais ba
Nobante ba moo lay def loo warta def.
Ah, ñu ngay yooyu la. Je te dis, topp sa bakken. C'est-à-dire moom xam nga ni ñu naan traumatisme la ñuy bañ su gée su ci pare. Man gëm naa ne balaa mu ciy dugg kay la wératul. Xaw ma lu mu seex ak ndaw si.
Mbëggee la ko
Mais déjà bopp bi wëlbatiku na.
ah Mais bindkat ba lu mu waxoon? L'amour quand il nous tient.
Ah, baax na daal.
Kenn ki tegal ko ci ne ko on peut dire adieu à la vie.
Oui, je te dis.
Kenn ki ne ko on peut dire adieu à la vie. Keneen Beneen bindkat bi ne ko le cœur a ses raisons.
Non, doo ci mbañ.
Que la raison ignore.
Que la raison ignore.
Koo fi dégg ñuy naan kii dañ ko dénk kees mu def ko ne. Laajteel rek fu mu lekkee xaalis bi ak kan la àndal.
Ndax daf ko jox.
Ndax Ndax daf ko def ci hôpitaux yi wala daf ko sarax ay taalibe wala dafa jël.
Coro ba.
Wala da ko jox sëñ bi.
Ah waaw, wala daf ko kii.
Mais Mamadou Bitiki ay mbokkam la ko jox.
Ah, loolu ma ci xam man kay dañuy xam nga boobu mu ngi sañ sa naan maa kilifa ci dëkk bi.
Mamadou Bitiki
Soo moytul takk ñi ci jabar sax. Dañ ko xamul rek yooyu la.
Ah mais yombul nag. Xam nga, mais bëgg na soxna si de.
Ah, ma ne la.
Bëgg na ko moom.
Bëgg na ko de.
Non, dafa ub bopp bi.
Solo bi.
Ah.
Solo bi.
Solo bi, waaw, mu sol yére jigéen ba mu sóoru. Ah, jigéen jar na loolu.
Non, daf ko.
Takk masque.
Takk masque.
Xam naa, parce que xam nga itam parfois ñu.
Mais doo nekk ci doxin ba Mais doo nekk ci doxin ba.
nit toll la foo xam ni. Doo nekk sax ci forme bi.
góor bu musóoru Góor bu musóoru. Takk masque. Sol yére jigéen, sol gannaaw mbubu, mais amoo soutien gorge.
Si, am na.
Dafa takkoon soutien gorge.
Waaw, ah yow tamit. Lay wax ni.
Ah, mais doo nekk ci riij ba.
Non, mais gis nga.
Doo ne ca riij ba.
Ca forme ba.
Ca forme ba.
Moom ci boppam amatuloon sago bi mu ciy def. Bi mu ciy dugg. Ci bi mu ciy dugg la ñàkk sago. Donc li mu doon def yëpp.
Ndeysaan. Mais
dafa doon kii nii rek.
Mais c'est vrai, ah, li ni ko Ibou Fall waxee loolu dëgg la, parce que xam nga c'est un fait assez bizarre quand même. Ci examen ak ci kii bi, mais fii gis nañ fi nit ngorowoo tax mu rey nit.
Ah ouais.
Gis nañ fi nit ngorowoo tax mu abandonné sa famille, ses parents, ses sœurs, ses frères. Gis nañ fi nit ngorowoo tax mu këpp kees wala mu def leneen ak leneen. Yooyu yëpp am na fi. Xam nga bii c'est un fait quand même assez bizarre.
Waaw, dafa
parce que ci jàng bi la ak ci defin bi. Dem ba mu jaral la nga solu comme jigéen, musóoru, laal kol, takk sa masque, dem ne yaay def examen bi à la place de ta copine. Donc nekk na mbir boo xamante ni c'est bizarre. Donc war nañ mën a xool, parce que itam parfois nit agir, ñu juger ko te xamuñu ne avant peut-être am na feebar bu ko dal, am na yenn xeetu trouble yoo xamante ni.
Feebar ndaw si dala naan bu fekkee ne bëgg nga ma, demal defa examen bi.
Mais xanaa xamoo mbëggeel dana toll.
Boobu amatoo
Boobu amatoo pexe.
Xam nga man lan moo ma gën a jaaxal?
Jàng, réviser moo gën a yomb ñoom li ñu def. Plan bii ñu lal, li muy laaj ci xalaat ak ci calcul.
Il faut être intelligent pour le faire.
Waaw, jàngoon sa leçon daal moo gënoon yomb.
Moo gën a yomb tricherie.
Ah, wala am déet, xëcc sa cahier teg di seet cours bi ni mu demee.
Mais est-ce que loolu du wane état bi nga xamante ne ñun suñ société foofu la toll?
Dëgg la.
Ci bëgg lu yomb bi. Ci ñi nga xamante ne ñooy partisan moindre effort, comme nuñ koy waxee.
Mais da ngay def li gën a jafe, foog ne
Parce que tey xam nga itam seetaan film moo ñu sonal. Tey am na benn film Suits. Ñu ci bëri xam nañ ko, ñun suñ génération bi. Am na ci ko benn acteur boo xamante ni Mike Ross. C'est ce qu'il faisait. Dem même jigéen et tout mën na la defal examen.
Dafa tricher.
Xam nga parfois ñun dañuy seetaan film yi, seetaan film yi, toog ba mu yàgg ñu yaakaar ne réalité la. Ñu bëgg a reproduire li nga xamante ni moom la ñuy gis ci film yi, alors que film du réalité quand même.
Réalité. Waa ji nu mu tuddati? Malick Ndiaye Fara Carcar.
si daal su jàngoon.
Malick Ndiaye Fara Carcar, xam nga ko?
Waaw, bu baax.
Malick Ndiaye Fara Carcar mu ne ci Aïda Souka, bu ma waa tund wi yëpp bàyyee te Aïda Souka bàyyiwu ma, sama fuu ci waa tund wi.
Dëgg la, ah mooy.
Kañee ngi dee.
Non ouais, non mais je te dis.
Bu ma waa tund wi yëpp bàyyee te Aïda Souka bàyyiwu ma,
Te Aïda Souka
Du fi mbañ de.
Maa ngi sama fuu ci yéen waa tund wi. Aïda Souka, Aïda Souka, Aïda Souka rëngin, Aïda Souka ma leen gënal, Aïda Souka rëngin, jekk tànk rafet doxin, Aïda Souka rëngin.
Da ngay seet loolu.
Du fi mbañ.
Da ngay seet loolu.
Da ngay seet loolu. Mu ngi noonu. Donc li nga xamante ni moom mooy procès bi, dinañ ko suivre incha Allah. Lépp loo xamante ni tukkee na ci itam, dinañ ko indil suñuy auditeur. Ñu waxaat ci beneen mbir, Boubacar. Yaa.